Abonné wu leen ngeen partagé. Ñu waxtaan ci Sénégal, waxtaan ci li fa am actuellement, waxtaan ci jigéen, waxtaan ci jeunesse, waxtaan ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Sama gars yi, partagé leen ngeen may ay kër ma ñëw. Man Maguita toj yax bi. Yaay yooyu tey ne sama live bi jigéen ñi laa ko jagleel, surtout les femmes, les mamans, les femmes, képp kuy jigéen rek. Ñëpp xam nañu ñu ngi jëm ci 8 mars. Donc le mois là, c'est le mois pour toutes les femmes. Ñu amoon cas Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Cas bi nag li ci garaaw mooy dañoo bàyyi ba weeru jigéen ñi ñu def cas bi, muy viol. Ñu war a waxtaan ci viol parce que jàpp naa ni kaawu Adji Sarr bi dama ko doon éviter sax, parce que man taxuma ay noppi garmi laa yor, te li président wax dama ko gëm. Li président Macky Sall wax ci kaawu Adji Sarr mooy justice soit faite, te justice dina def liggéeyam ba lépp lu ciy lëndëm ak lépp lu ciy nekk luy ñuul ci soo bi ñu jël ko seppi ko teg ko nële. Donc ñun ku gëm suñu justice su réew lañ, ku gëm état Sénégal lañu. Ku ne xam na ni Sénégal justice am na fa. Li ñuy xaar rek mooy que justice soit faite, parce que tamit mi ngi jël temps. Nga jël doomu jàmbur mu jiin la viol depuis un an de cela, nga nekk ci réew mi lëmbe aka wootee maire ki bu wootee élection, moom munul génn, amul yaay, gisul papaam, ay maamam yar ko, nga fekk ko ci bërëbu liggéeykaayam, nga teg ko lu metti benn yoon mu noppi parce que elle est très timide. Xam nga ni man sama genre gi Maguita, ku ma violé te dootoo ko defati. Man xam nga ni ku ma violé benn viol daa la tëggal sabaru olof boo xamante ne yow doo xam foo koy rimbi rimbee. Adji Sarr nag, on voit tous que c'est une fille timide, c'est une fille très timide, elle est timide. Loolu moo tax mu am ay viol répétitif. Te Adji Sarr, tant que yaa ngi Pastef, munoo xam li muy dund. Gars yi, partagé leen li waay. Tant que yaa ngi Pastef, nekk jigéen doon yaay, li Adji Sarr di dund munoo koo gëm. Boo ko gëmee rek mooy dangaa génn Pastef ba jàkkaarloog. Te jamono ji dañoo toll jamono joo xamante ni Adji Sarr dafa war a libre, ndax doomu sénégalaise la, di dem marché, di nduggi, di sinap fu mu ko neexee comme ni ko xale di defee, di TikTok, ndax doomu réew mi la, doomu sénégalaise la. Duñ ko tooñ ba pare nag ñu ko ràpp tëj fu mu dëkk. Tey bu subaa mu def déplacement de latéral, du dëgg du yoon. Nañ leen waxante dëgg, sama gars yi, que justice soit faite. Président nag ne woon na justice dina def liggéeyam, mais day bëgg a yàgg, ndax un an nga tëj ko doomu jàmbur, du dëgg du yoon. Aji dafa soxla génn doxi ay soxlaam. Doomu sénégalais la, gëwma sax ay asile, ah gëwma asile. Nañ ko ba mu nekk ci dëkk bi, génn Sénégal, di dem marché, di dem ci shopping yi, di shopping, di sinap comme ay moroomam. Mooy dëgg. Ousmane Sonko min ñi moo ko violé. Ousmane Sonko jigéen nag comme ni man Adji Sarr bi may doog a dégg mu ni Sonko da koo violé, dama ne ay roube la, roube politique. Ma dugg ci benn groupe, am benn waay boo xamante ni jàppale katu Ousmane Sonko la, nekk ci diaspora bi, nga xamante ni meew rek lay def, daal ni Sonko góor la, def na yëfu góor, ñun ñëpp mën nañoo jaar foofu, mais nañ ko xeex politiquement ba coow li bañ a jëm kaw. Yéen a ko wax waa Pastef ca groupe ba ma bokkoon, maa fekkee la police bëgg ñu ni pat dëgg ci suñu tànk di leen jàppale, ndax dañoo ma ne leen seen bopp yi xonk yi bay boo ngeen arrêté ko. Man bopp yi xonk mënulu ma dara. Man Njaay Jaata Njaay, surtout Alburi Njaay, man samay maam ba ñu duggee wàll bëgg leen violé, xam nga nan lañ def? Dañoo dugg ci biir néeg, woote seen réunion, taal nday seen bopp. Kon man xam nga ne man xeet gi ma nekk viol amu fa. Kuñ fa bëgg a violé da ngay fipp. Adji Sarr, dama ne doomi Sénégal la, gëwuma asile, nañ ko àtte ci yoon mu.
Yi nekk ci réseaux sociaux bi di wër di duulal Adji Sarr, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Xam ngeen ni bu baax ni Ousmane Sonko mi ngeen di défendre ñam na Adji Sarr, xam ngeen loolu. Génn leen ngeen wax dëgg bi, buñ koy baal ñu baal ko. Ousmane Sonko sax bu génnoon tey wax dëgg bi, kenn dootu ko baalati. Bàyyi leen seen yii ngeen di def, jàpp nit ñi di ko ruube, di leen ruube guddi, di leen ruube bëccëg. Defkatu yu bon yi nekk ci diaspora bi dëgg seen tànk ci viol. Képp kuy dëgg sa tànk ci viol, dooma xaraam nga, hypocrite nga, crétin nga. Te waa Pastef dañoo bëri ay crétins, y a que des crétins au Pastef, les faiseurs de malin, ay arrogant, ñu arrogant ñoo nekk biir Pastef. Man Magui Tama ko wax, ma ni ngeen génn wax ak Ousmane Sonko ni ko mu ñëw avouer viol bi, na ko ñëw avouer mu jeex. Doomu jàmbur bi tëju na ba mel ni géej gi, mënul génn, fu ne mu jooy fa, fu ne mu wax fa, ku nekk di live. Adji Sarr day duul, Adji Sarr day def, Adji Sarr duulul. Yéen ñi yéenay duul, bàyyi leen seen duul yi te ngeen génn wax li xew. Laa leen wax, dafa leen gën a jàpp leen. Man bi ma génnee ci groupe, seen groupe WhatsApp yooyu amagul 15 jours. Bu ngeen ma maytuwul nag, li may seet sama vocal yi ma leen amal, dinaa leen ko génne, tegal leen ko fii ci place publique bi, ñëpp di ko dégg. Dama ne ngeen génn ni yéen a ñam. Vous avez goûté le gibier de cette jeune fille, elle a été timide. Yaa ngi dégg? Man moo xam ngeen ne kenn du ma xool di ma violé, xam ngeen ni kenn du ma xool di ma violé. Adji Sarr nag, elle était timide. Ndeye Khady Ndiaye dafa bien choisir victime am, parce que xam na ne Adji Sarr amul ku ko défendre, amul yaay. Elle a besoin des trucs, elle a besoin de acheter des cheveux, elle a besoin de s'habiller, elle a besoin de beaucoup beaucoup de choses. Gis na ne xale la, dafa toll ci buntu àdduna, âge de puberté bi mu toll, dafa soxla yu baree bari bari. Mu jël ko, utiliser ko, boole ko Ousmane Sonko, mu ñëw foofu di bësu en plein couvre-feu. Ousmane Sonko dàq garde corps am ni ko ñaful ñibbi, garde corps bi ñafu ñibbi. Ousmane Sonko bàyyi ñaari jéegam, muur leen bañ ñi malet, ñëw ci Adji Sarr di ko wax banaan ko sama jabar solo na ma robe nuisette bu ñuul. Yaa ko wax. Man bi ma déggee Adji Sarr mu def point de presse am, laa dugg ci groupe ni leen nañ waxante dëgg, jigéen du ni la yaa ko laal te laaloo ko. Man nag nekkuma fi naan viol ak du viol, mais le fait que nga laal nit sans son consentement rek, c'est un viol. Ousmane Sonko xanaa sañoo fee ñëw di wax naan du viol, maa moom dañ koo waxtaan ba déggoo ko. Ma ni nga génn may nit ñi jàmm, may sénégalais jàmm, nga bàyyi combat mortel bii ngay woote di ruube nit ñi. Fii mënoo te fee ruube kenn. Jeunesse bi fi mu nekk nii dañ laa aji ca aji yi njëkkee yaag say meeru kooba ak say paayu kooba yi la toogal ci réseaux sociaux bi di la xeexal di duul. Dañ ñi ngeen arrêté siin yi ngeen di def laa la wax, te ngeen génn wax dëgg bi, wax leen dëgg bi ni dafa ñam, ñam bi jeex. Lii nag kenn dootu ko politique, kenn dootu ko politique, kenn dootu ko nuñ koy waxee di sax, kenn dootu ko defet yëfu politique, parce que lii du politique. Macky Sall liggéeyul Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko war a jógee këram di yolos yolos ba Sweet Beauté. Ousmane Sonko ba muy dem Sweet Beauté di bës ay yaxam, Macky Sall nga biir palais tëdd jàkkaarloog jeegam mu di ko cuuraay. Macky Sall di mu dëkkul. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko bi mu demee Sweet Beauté benn yoon, bu doon sëriñ da koo jàpp, du fa delluwaat, ba fay delluwaat ba fay am 4 fois xaw ma 5 fois. Mani gëwuma passeport diplomate, gëwuma asile. Adji Sarr nañ ko atte, président Macky Sall na accéléré la cadence, ñu atte xale bii mu génn dox ay soxla. Man su ma nekkoon Adji Sarr ni nga laay, damay génn ci biti doxi samay soxla, parce que nag man doo ma violé ba pare am sa liberté, ma wax nga naan da ngay xeex pour nekk maire ba nekk maire. Man ma nekk fi naan damay tëju di jooy, dama ko dul defal kenn. Ousmane Sonko, génnal nga wax li xew. Bu dee ñam nga, nga ne ñam nga, góor Yàlla nga. Bu dee ñam nga, nga ne ñam nga. Bu dee ñamoo, ñu xam ni ñamoo, te sax dangaa ñam. Ñam nga, ñun ñëpp xam nañ ni ñam nga. Li Mati Trois Pommes nag wax ci laay fa ba Jaxate bi tey, moom laay confirmer. Li Mati Trois Pommes wax dëgg la de. Ñoom ñoo doon dugg ci biir groupe bi naan leen ñam na, waaye nañ ci dëgg suñu tànk ndax xeexu politique la. Man Magita maa wax lii. Yéen ñi nekk ci diaspora bi di xeexal Ousmane Sonko, fenkat yu mag yooyu di dugg ci oto yi, ñii di duul, di taal seen connexion, di fen, di wane seeni taat, lu ne ñu wane ko. Di nga toog gis nga Ousmane Sonko ñu koy xeexal. Gis nga groupe WhatsApp yi Ousmane Sonko yor rek, xoolal caga bi, caga ji dafaa def nii. Ousmane Sonko boo bokkee ci ay groupe WhatsApp, doxaanante ba mel ni ni tulleeg màlle. Boo amee jëkkër dañ lay macarona. Lépp ci seen leader lañ ko gisee. Groupe bi ma bokkoon fii 2017 Casablanca Maroc, xam nga lu ma fa jëlee? Dañ ma doon macarona, di ma booleeg ay waay ci suuf. Ci seen leader lañ ko gisee. Bu leen ñu fat di nu may riir, di nu woowal ca gin. Yaa ngi dégg? Xam ngeen bu baax li ngeen def, dafu leen gën a jàpp ko. Ousmane Sonko nag, jour ba mu demee Sweet Beauté la àddunaam yàqu. Jour ba mu demee Sweet Beauté La àddinaam yàqu. Macky Sall liggéeyu ko, du politique, kenn complot wu ko. Moo dem ba Sweet Beauté ni journal ni yow booy dem ci Sweet Beauté nga nekk un homme opposant. Réew mi yëpp nga ne dañ laa soxla parce que dañ laa bëgg a rey, dañ laa bëgg a rey. Nga jël pistolet ni ko fii ni sa garde corps demal ñibbi. Doxoo jàmm, doxoo jàmm. Yaa ni sa garde corps bi demal nga ñibbi, sa garde corps bi ñibbi. Tu as ma ne la sa viol bi da nga ko prémédité laa la wax. Ce viol a été prémédité par Ousmane Sonko. Adji Sarr, dama bëgg nga génn doxi say soxla. Macky Sall accéléré la cadence, ñu àtte la nga génn dem.
Nag boo ko amee, xale boo jot di nga ko tëddee. Munoo am sa ñaari jabar yóbbu leen sa kër naan leen muuru leen, ñu lay muurul. Boo bëggee def sa yu baax, boo bëggee jël bii ci ginnaaw dem ci Sweet Beauté yeeg naan damaa feebar sama ndigga cangak bi ma nekkee xale dañ ma doon diw gereesu jaan ak gereesu dëmm. Ma ni nga dimbalu ñu laa la wax, kii yaa ko violé, génnal nga ni yaa ko violé, wax bi fin. Sa combat mortel bii ngay woote kenn dootu la ci toppati, kenn dootu la toppati ko combat mortel fii, kenn dootu la fi toppati, parce que yow ba ngay dem Sweet Beauté àndoo kenn, ah nga dem Sweet Beauté def lu la neex, génn di woote combat mortel. Mais qu'est-ce que kii nit la? Ah non, Kevin Massaay, Kevin Massaay, Kevin Massaay, yow amoo jom, amoo jom de. Sa jom moom danga ko ruy naan. Man moom Maguita ku ma xamul dégg nga ma, ku dugg sama live nag ma bàyyi la fii ngay ruube, man la neex. Regleel pinge say cër wala nga ni mot wala ma defaral la bagage. Xam nga ma, ñoo bokkoon fa ñu nekk, xam nga ma, xam naa la. Regleel booy maye bopp yu xonk nga dem maye bopp yu xonk, sama yoon nekku ci. Mais say commentaire mesuré ko wala ma defaral la xorom léegi du yàgg. Dama ne boo demee nga ne sa présidente mi xeexal leader Ousmane Sonko, Maguita nee na Ousmane Sonko moo laal Adji Sarr. Man Maguita maa ko wax. Def ko tuy bon yeeg woyu yeeg bandi kacapan yi ruubekat yi kooba nambe yi ngeen doon yéen waa Pastef yi. Ousmane Sonko violé ngeen bëgg bëgg jël sa tànk ndax leen bëggu nguur. Yéen a doon wax ci groupe bi nguur baa dee, nguur baa dee, yéen a ko doon wax ci biir groupe bi nguur baa dee boobu nag moo nekkoon combat mortel ba. Xam ngeen li ma leen wax, dofu leen. Nguur baa dee bi moo nekkoon combat mortel bi. Dama ne Ousmane Sonko na génn wax ci violu Adji Sarr bii, que justice soit faite, wax bi jeex. Képp kuy jàppale Ousmane Sonko nag ndax politiquement di jël violu Adji Sarr bi di ko banaliser, dooma xaraam nga pire boo dee jigéen. Parce que ñun ay yaay leen, dunoo jur ay doom. Man sama doom bu góor ku ko xool bët bu ma neexul sax sama xolu yaay day jóg, sakkantumaa nag doom bu jigéen boo xamante ni yaayam dee na. Yéen ñiy jàppale Adji Sarr ngeen génn fayeti nga ñii di duulal Adji Sarr guddi di leen di ko duulal bëccëg laa la wax. Parce que ñii bu ngeen leen bàyyee nii pale leen jëmale Sonko de. Est-ce que xam ngeen loolu? Pale leen jëmale Sonko. Ay duul la lañuy def sénégalais ba sénégalais yi gëm leen te du dëgg. Viol am na bel et bien am na. Man nag Adji Sarr musuma koo gis, musuma koo dégg, xaw ma fu mu dëkk. Mais dama ni man bi ma nekkee Pastef, Adji Sarr avant ma koy gis mu def point de presse, ma dégg Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, bi ma ko déggee mu def point de presse ba wax ci sama analyse bopp, parce que nit àdduna boo fi nekkee da nga war a am xel di xalaat, xam war ngaa xam lu logique, war ngaa xam lu logique. Yow Kevin Massaye, xaar ma bloqué sa xuuru baay, xaaral yow, xaaral, xaar, yow du ma la may dara, xaar ma bannir sa baay, demal fële. Soo bëggee wax sa soxla da ngay dem, soo bëggee wax sa soxla nga dem Amazon nga wax fa sa soxla. Ok, soo bëggee wax sa soxla yow Kevin nga dem Amazon nga wax fa sa soxla, fii doo fi waxee say soxla. Ah, bu ngeen jugee naan Ousmane Sonko mu sell mi, kuy sell dina jug bëccëg, dina jug guddi di dàq ay garde corps. Ku sell jàpp doom jàmbur violé ko, dëggati ko, moro tocc ko, kalkalaatoo ko, salsalaatoo ko, def ko lu nekk, jóge fa ñu naan Ousmane Sonko mu sell mi. Ana sell? Ana sell? Ku sell ci góor gu am ñaari jabar da ngay teel a tëdd. Adji Sarr doful gën a jàpp ko, li mu wax dafa leer. Ousmane Sonko moo ñëw ci moom ni ko dama laa bëgg, damaa bëgg a tëdd ak yow parce que sama jabar a ngi nee ma bàyyi, sol na robe bu rouge. Mais Ousmane Sonko ma ne góor guy fen xammee nañ ko, ñun defuñu ginne jàpp ñu. La Adji Sarr wax yaa ko wax. Yow bu dee dañ laa complot tamit dangaa tombé ci pièce bi. Bu dee dañ laa complot. Oui, sama nekk Ousmane Sonko moo neex. Jóge sa kër 22 heures, dawal sa 4x4 dem ba suite ba te toog nga ni dañ laa complot. Kon yow dangaa tombé ci piège bi, dangaa tombé ci piège bi. Dama ne dafoo gën a jàpp la, xam nga li nga def.
Yaa dem Sweet Beauté ba ngay dem àndoog ma Samba, àndoog ma Demba. Bi nga demee Adji Sarr nga laajte, te yow weddi woon ni xam nga Adji Sarr. Léegi lan mooy problème bi, Ousmane Sonko? Da nga bañ a perte say jabar. Léegi yow sa bonheur moo la gënal le malheur des autres. Yow, est-ce que boo tëddee sax di nga nelaw? Yow, li Adji Sarr di subir, yow xanaa yow, est-ce que sa yaram mi ngi daw? Yow, ku la jox réew mi nga caxat caxatee ñu pale nga ñu woo par nànk-nànk di ñu ajal ajal. Lu leer laa leen wax, ku ko jox réew mi jox ko kooba. Ay kooba lañ ñu koy xeexal ci réseaux sociaux bi, ay kooba lañu. Ousmane Sonko kooba baraajo la, kooba nambe la, daa violé doomu jàmbur, bëgg cee dëgg ay tànkam. Ay fenkat toogal ko ci réseaux sociaux bi di manipuler nit ñi. Pas les activistes du Sénégal boobu nga xamante ni jiji handicapé boobu moo fa nekk, rasaami teeñ yooyu nga xamante ni duul na ba lafañ. Yow jiji, yow laay waxal, bàyyi sénégalais yi nga yow xaaral. Yow nu mu tudd sax, yow Kevin, yow moom dootoo fi duggati, ñaful fële ca xaj kay. Boo amee looy wax nga dem taal sa connexion.
Yéen daal bu mois de mars jotee rek aji nekk seen cuuraay dëm. Ah, ku jëlul jooy nag yaa xam ni ngay jooy. Kin fëqul bënul yax ba fa nekkoon ni mes. Xam ngeen li ngeen def, xam ngeen li seen leader def. Dama ne ngeen woote seen réunion yooyu ngeen di woote, ngeen wax ak Ousmane mu bàyyi combat mortel bi. Président moom mënatu koo nekk, mënatu koo nekk, parce que ñun jigéen ñi dañoo bëgg taxawal suñu bopp, jàppale Adji Sarr en tant que femme. Loolu mooy dëgg. Li ñuy war a wax nag ci politique Macky Sall bokkut ak dara ak kaawu Ousmane Sonko, parce que kaawu Ousmane Sonko c'est pas politique, du politique. Loolu laa bëgg ngeen bàyyi ko, du politique. Bu ñu bëggee wax ci Macky Sall dinañ ñëw wax ci réalisation, mais lii du politique. Li fait réel la bu am ci diggante góor ak jigéen, fait réel la bu am. Lii du politique de, lii fait réel la bu am diggante ñaari doomu sénégalais. Ousmane Sonko c'est un sénégalais, Adji Sarr c'est une sénégalaise. Tooñ na ko, mais na justice def liggéeyam. Man ñi nekk ci ma ne Ousmane Sonko du fukki dërëm laa la wax, nañ ko woo laa la wax tribunal, wax ko ñu ni ko xale bi yaa ko violé wala violé woo ko. Wax bi fin. Kuy tëddi tëddi, kuy doxi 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 ay soxlaam. Duñ jël Adji Sarr nag jël ko yóbbu ko ci kër dénkaane ko, xamu fan lañ koy dénkaane. Bu tayee mi ngi Caaroy, bu subaa mi ngi Mbuur, bu ginnaawaat subaa mi ngi Jàmm gën, bu ginnaawaat subaa mi ngi Cees. Loolu lañ ñi dañ cee sonn ñun jigéen ñi. Dañ ñi que justice soit faite pour Adji Sarr, Adji Raby Sarr, que justice soit faite pour elle. Loolu mooy wax bi, te c'est pas politique, c'est pas du tout politique. Ok, loolu laa bëgg ngeen xam ko yéen Pastef yéen yi nekk ci réseaux sociaux yi di duul guddi di duul bëccëg, xam li xew lépp dëgg ci seen tànk. Yéen a doon dugg ci groupe bi di wax ni ñam na ko, nañ ci teg suñu tànk. Li Mati Trois Pommes wax tey ci laay fu ba Jaxate laay confirmer, c'est bel et bien ça. Il a goûté le gibier, il faut sortir et vous nous foutez la paix. Seen manipulation boobu dootul jàllati de. Yéen waa page activiste boobu, bu ngeen yéen daal nëbb Macky Sall mi ngeen bëgg jël, bëgg koo politiquer ay waxtaanu góor jigéen. Man taxuma ay nopp garmi laa yor. Macky Sall moo génn ci télé bi ni góor jigéen du fi mës a am. Wax boobu kuloo naa ko. Lan ngeen bëgg? Ah, lan ngeen bëgg? Léegi Macky Sall pare na ci waxu góor jigéen bi. Yéen waa les activistes du Sénégal, page bu bon boobu ngeen génnati neen da ngeen sàmm jukko yi. Yéen jukko ngeen sàmm. Karim Xrum Xàq moom nekk sàmm jukko yi, dóorkat bu mag la, takkatu suuf la. Te kaay ma wax leen nag, gis nga Karim Xrum Xax ak Ousmane Sonko 6 ak 9 benn lañu. Seen jukko baaxul ba ñuy sàmm jukko yi. Karim Xrum Xax, yow laay waxal, manipulation bi du jàll. Dama ne yow xaaral Alioune Ndiaye. Non, réew mi neex, réew mi daal léegi daal da ngay violer daal ñu lay défendre. Yow Aliou Ndiaye, ku fekkoon sa yaay fa mu tëdd mu violé ko, di nga xam ndax Ousmane damay fen wala fenuma. Yow violé waxuma sax sa doom, sa yaay ko fekkoon fi mu tëdd mu violé ndayam, di nga xam ndax dama ni nga dem nga ni sa leader Ousmane Sonko mu génn wax dëgg bi, wax bi fin. Combat mortel kenn dootu ci ànd ak moom, combat violence kenn dootu ci ànd ak moom. Il a goûté le gibier, il doit s'assumer et puis il nous fout la paix lañ la wax. Loolu mooy wax bi. Dégg nga bu baax li ma la wax. Ok, ma ñëwaat ci activistes yi, les activistes du Sénégal, page boobu nga xamante ne ak OCR, yéen ñaari page yooyu yéen nga xamante ni yéen a yàq Sénégal. Lu positif du ngeen ko wax, lu positif li Macky Sall di def du ngeen ko wax. Góor jigéen bi ngeen ko dalee xeex Sénégal ba tey gisuma groupe góor jigéen bu ñu fa jàppagum. Ngeen di xeex góor, man xaw ma yéen góor jigéen ngeen di xeex, wala boog yéen entre vous dafa am ay góor jigéen ci seen biir. Bu ngeen jugee tey ci góor jigéen yi, bu ginnaaw subaa ngeen di jikko yi ngeen di sàmm. Imaam yi génnee fële, xoolal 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 imaamu kooba bajji bajji boobu génne di xas suñu mbokk chrétien yi. Ah, te waa sàmm jikko yi lañ de, nee nañ ñoo ne ñoom yee yaay ñoom ñooy sàmm jikko yi di xas suñu mbokk chrétien yi. Ñun mën ngeen leen ñoo jaxasee chrétien yi. Ñun ñii ñun dañoo judd ak catholique yi. Sénégal c'est un pays laïque. Ñun mënuñu dem sans catholique yi, catholique yi mënuñu dem sans ñun. Ñun ak ñoom nii, ñun ak ñoom TikTok boolewuñu. Ñun ak ñoom xam nga lu ñu boole? Ngalax ak soosu ginaar. Nii ñuy bëgg suñuy soosu ginaar, ñun ñuy bëgg seeni ngalax.
Kon yow sa wax jooju nga wax, wax ju ñaaw la, wax ju bon la, te kenn validé wu ko. Loolu rek ci bon jukko la bokk. Man duma defaru, man bokkuma ak laay fër yooyu di génn jël seen kanam bi di ci diw poudre blindé. Man li may wax li moo ma intéressé, nekkuma fii pour jaay ndax man jar naa ba pare. Dégg nga bu baax li ma la wax, ñëw ma fii pour defaroo maquillé wu. Boo bëggee star da ngay dem seen page boobu les Amazones. Man duma star, man gis nga ma, gis nga ma, laaluma hydroquinone, laaluma poudre, man je suis comme ça naturellement. Xeexal Sénégal nag jaru wuti poudre Delma Blindé. Dama ni ngeen wax ci wax ju bees ji laa la wax. Adji Sarr mi ngeen violé, ngeen génn wax ci kaa boobu, seen bopp yi xonk yi ñuux leen ko ci seen uy. Ah, wax ju ñaaw ji nga génn wax ci diggante catholique yi ak chrétien yi, yow def nga ni mën nga ñoo jaxase chrétien yi, seen jikko yooyu ngeen war a sàmm. Ngeen wax ci polygame bi, ngeen wax yéen ustaas yi ci.
Baaxul, parce que du ngeen wax lu baax. Waaw, ñi nekkal Ousmane Sonko ci réseaux sociaux bi nag di mbererari, xam ngeen li Ousmane def, génn leen wax lu Ousmane def. Bu dee am ngeen numéro Ousmane Sonko yee yaay, da ngeen di dégganteeg moom, woo leen ko ni ko woo leen ko ni ko jànk jànk ngeen ko, da ngeen naan ko jànk. Bu dee yaalaal nga génn nga ne yaalaal. Fantali justice bi Macky Sall la ko yor. Mag non, damay bañ ñu bañ koo politiser. Ma Fantali, bugguma ñu politiser kaawu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dañuy waxtaan, bugguma ñu politiser ko parce que c'est pas politique. Xam nga ni bu doon état mi ngi ci ginnaaw Adji Sarr, kon ba tey justice def na liggéeyam bu yàgg, kon Ousmane Sonko duñ ko may ñaari salaamaaleykum. Mais état sax dafa dem ba day am day bëgg a def comme ça lépp tolloole ko pour rek ñu ni état dafa bokk ci complot wala dara. C'est ça le problème. Mais nit ñi on se comprend pas, comprendre ñu loolu. Macky Sall moom moo génn fii ni day bàyyi justice def liggéeyam, loolu leer na. Waxu góor jigéen, manipulation boobu dootul jàllati. Sëriñ yi ngeen di saaga, yéen la engagé, yoonu Macky Sall nekku ci. Macky Sall àndut ak ñuy saaga sëriñ. Yéen waa Pastef, yéen ñi politigal Ousmane Sonko, yéen yéenay saaga sëriñ yi. Bàyyi leen seen yi ngeen di def, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Fantali, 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 sama xarit bi, justice soit faite pour Adji Sarr. Yow sama xarit nga te xam naa ne jigéen ngay jàppale. Dama ne yow tu es Pastef et je te considère beaucoup, je te respecte beaucoup, mais dama bëgg justice soit faite pour cette fille. Si ton leader a goûté le gibier, il sort, il dit: j'ai goûté le gibier de cette jeune fille. Où est le problème? Loolu mooy wax bi, wax bi fin. Man na tey damaa taaloon sama connexion parce que fan yii yëpp maa ngi dégg Adji Sarr day fenn, Adji Sarr nangam, Adji Sarr sangam, ay ñoom Dame Mbodj. Dame Mbodj moom nga xamante ni prof la woon, ah, ñu invité ko benn jour télé rek, mu xaw a pertinent tuuti rek, ibbi gémmiñam. Adji Sarr mel ni moo fekkee Adji Sarr day fen. Adji Sarr, Ousmane Sonko bi muy dem Sweet Beauté xamul sax Dame Mbodj. Dame Mbodj mi koy défendre bi Ousmane Sonko di dem Sweet Beauté, Dame Mbodj xamu ko. Journaliste, les journalistes corrompus yi nekk Sénégal, ku ci mel ni Moustapha Diop mi nekk Walf ak Pape Ndiaye, yéen ñi nga xamante ni yéen, yow yaa Pape Alé Niang, yéen a nekk ci groupe Ousmane Sonko yi WhatsApp yi, ngeen génn wax ak dëkk bi. Xam ngeen bu baax li ngeen ma ni même les interviews avec le commissaire Touré là, c'est toi Pape Alé Niang qui a tout préparé, tout manigancé. Ma ni dofu leen laa leen wax, ngeen génn wax dëgg bi. Non, du ma mer, yow tamit moom keex maa mer. Dama ni non, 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 non. Hein? On peut faire ça. Un homme qui se dit que je suis un homme, il part jusqu'à dans un espace de beauté. Ah, si meeku ba set, maye bi nga ñëw ñu ne la kii munul maase bës la man nga ni dama bës, nga ne dangaa feebar ba nga nekkee xale dara ngereesu mbaam la la doon diwal. Et cet espace là, c'est pas médicalisé, c'est un espace du n'importe quoi. Boo feebaree da ngay dem hôpital wala nga dem seeti médecin. Ousmane Sonko, ma ne dofoo, doo dem bës nag ñu bës bësal bësal la nga bës ba pare ñëw fii di dof dof di yëf yëf nit ñi di woote ay combat mortel, ñu wax la ñu lay wax la Macky Sall di la bàyyi nga naan da nga def visite de proximité, naan da ngay nekk ay maire. Seen bopp yi xonk bay boo ngeen arrêté ko, parce que sénégalais yi mënoo la te leen tere wax, ñëppay wax léegi, ñëppay génn wax li ñu xam. Yéen ñi nekk ci groupe WhatsApp yi, nekk ay Pastefien wala ngeen te Pastef am na ay cadres yoo xamante ni ils sont sortis dedans, ils sont plus là. Li Mati wax, je confirme. Bi ñu xamee ni le gars il a goûté le gibier, ils sont détractés même parce que il se passe mënuñu ko. Mais bëri nañ ci ay morom, am na ñoo xamante ni kaaw violu Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo tax ñu découragé Pastef. J'en connais. Parfois damay làkk tuuti français. Ah, am na ñoo xamante ne bi ñu déggee cas bi dañu ay cadre lañ biir Pastef, dañoo génn parce que xam nañ ni am na lu xew. Léegi lan ngeen bëgg nag? Ngeen xam li xew ba pare ngeen bëgg kii dëgg seen tànk. Léegi doomu jaamu ngeen bëgg koo sacrifier ndax kan Ousmane Sonko war a ñëw nekk président. Yéen est-ce que wér ngeen? Bu ñu violé woon seeni doom dina leen neex? Ah, Ça va pas chez vous. Ngeen jàpp doomu jàmm di bëgg ko torturer, bëgg ko traiter de menteuse. Même si elle est une menteuse, elle n'a pas menti sur ce cas-là. Cet homme, elle a bien goûté, il doit sortir dire la vérité. Wax bi fin, wax bi jeex, ku nekk dem nekk ci jàmm, parce que Sénégal du ñu bàyyi Ousmane Sonko di ko taal ak waa Pastef fii. Ndax lan? Problème mu ñam. Du gis ngeen booy bi génnoon fan yële naan diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñam naak ñamul ci laa ñàkk samay bëñ. Gis ngeen waa Pastef yi ni ñu ko def, dañ ko woo mu ñëw wutali ko poosé, parce que dañoo bëgg mu kepp. Noonu la ñuy def nag ci groupe bi, bu ñu bëggee nga kepp dañ lay duut Wave baa ñu Orange Money la ni la kepp.